Ngeen jëf, cher internet, téléspectateur yu Syndicalisme TV, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun. Mbokk yi, nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ciy gën a fës bokk na ci ca Pikine moom, police dal di fay def liggéey gu am solo gannaaw bi nga xamante ni si jot na faa démantelé, maanaam jàpp ab gang woo xamante ni ay defkatu ñaawteef la ñu fekkoon te ñoom nag ay matériel yu bari, waaye itam ay koppar. Loolee nag ñu jotoon koo nangu ci askan wi. Police nag def ab opération bu yaatoo yaatu, dal dina na teg loxo ak i koppar yu bari yoo xamante ni nekkoon na ci ñoom. Ci biir xibaar yi des ci dikkaat ci ni mu gën a yaatoo. Jamono ji nag taskatu xibaar di presse yi nag nekk en deuil gannaaw bi nga xamante ni soxna si ñu duppee rek Eugénie Rokhaya Aw, nekkoon fi nag ab directeur bu CESTI, moom nag moo mujjee wuyu ji boromam ni ki démb. Des ci dikkaat. Jafe-jafe di meurtre nag jee am ca Kunun ca Rufisque, benn commerçant bu am 25 la ñu fa dal dee faat anam boo xamante ni jéggi na day ba noppi nag yóbbu lépp la nga xamante ni yoroon na ko. Loolee itam dees ko waxtaane ci biir xibaar yi. Xibaar itam dana waxtaane tàggat yaram ak CAN féminine, maanaam CAN Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ni si moo ñeel rek wàllum jigéen ñi. Sénégal nag ni ki démb la soobu ci lang gi, dal dee daan réew Uganda 2 bal ci dara. Tàggat yaram ba tey, wàllum lamb, Balla Gaye 2 di dànkaafu Gris Bordeaux seenu pa jano bi nga xamante war nañ ko amal di lee ñaar yoon nag. Balla Gaye la mu xamle rek moo di Gris Bordeaux moomee nag di Tigre Fass dina ko yoot, jàpp ko, duma ko ba noppi daan ko. Ci biir xibaar yi danañ ko faram fàcce te mu gën a yaatoo. Kon daal mbokk yi, lii mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Bu ngeen taaxeerloo tey taataan rek, ñu dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Maa ngi leen ko doon junj nag, wàllum faat nag la ñuy tàmbalee foofee nag ca cité Sococim ca Kunu nag fare ca Tëngéej. Ab commerçant boo xamante ni si mu ngi amoon 25 nag, moom la ñu daal dee dab nag, daal di koy faat, rey ko nag, nangu lépp li nga xamante ni si moom la yoroon, waaye itam motoom boobee. Ci jamono ji nag gaa ñi nee nañ xamaguñu ana kan rek moo def ñooñu, waaye nag Babacar Samb moomee nag gaa yi nag ci xibaar yi ñu jotee nag nee nañu ab jaaykatu kankéere la woon, waaye itam ay fëgg jaay. Ci jamono ji nga xamante ni si nag moom waxtu yi nga xamante ni si jaay def nañ ko def ñaawteef boobee, ci jamono ji nga xamante ni si amotoom la yoroon rek di doxi soxlaam, ci lañ ko dal dee dogale nag, dal di koy faat ba noppi nag yóbbu li nga xamante ni moom la yoroon ci koppar, waaye itam ci moto boobee. Waaye ba saa si tembe nag ñoo ngi xam ne nag ñi def jëf ju ñaaw joojee gisaguñu leen. Mu di ab agression boo xamante ni si moo ngi xew rek ci ngoonu ko démb ci 22 heures jotee foofee nag ca diwaanu Rufisque. Victime boobee nag dañ ko dóor ay yett nag laata muy xëm ba fi ñàkk bakkanam, mujjee sax dañ ko xoj nag ba mu mujjee jaaree foofa ñàkk bakkanam. Brigade bu gendarmerie nag bu gox boobee nag dal dee ubbi ab l'enquête ngir rek jéem a xool ana defkatu ñaawteef yooyee fan la ñu féete. Ci jamono jooje moom ca Pikine, police ba daal dinay neutraliser, maanaam teg loxo ab gang boo xamante ni si dafa yóbboon lu tolloo ko 17 millions. Loolee nag police def opération bu yaatoo yaatu ba teg defkatu ñaawteef yooyee. Muy wane rek ne nag fi ñu toll nii gang boobee nag seenu dox jeex na tàkk gannaaw ba ñu leen tegee loxo, fekk ci ñoom lu tolloo ko 17 285 000 CFA. Ki nga xamante ni nag moo di o Camara, ci moom lañ ko fekk ci ay loxoom, waaye itam ñeneen juróom benn yoo xamante ni itam lañ doon toppee moo di wàllum viol ak violence boo xamante ni ànd nañ so ci foofee ca gaaru boo maraîcher, ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi waajal nag tabaski gile. Ci jamono jooje nag ñi fare ci commissariat bu Pikine nag daal di amal li ñu mel. Xibaar nag ñu daal di jotee moo di commissaire Mame Arona Ba daal dina fekk rek 1 900 000 ci jamono ji nga xamante ni moo ngi amal perquisition ci ñi nga xamante ni moom la ñu daal dee jàpp nag. Ab coup de filet bu rëy rëy la nag police bu Pikine daal dee def gannaaw bi nga xamante ni ñoom ñu ngi toll ci juróom benn. Ñoom naka ñu wër leen, waaye itam mujjee nañ leen a gis ba demante leen. Ñoom nag ci jamono ji nag ñoo ngi ca garde à vue. Lañ leen toppee moo di rek association de malfaiteurs, vol de numéraire avec violence, usage de moyens de locomotion d'un gaz asphyxiant, maanaam pompe à gaz, waaye itam fexe rek bu lewal xaalis di weexal xaalis. Loolee nag la tukkee ci opération bi nga xamante ni police bu Pikine moo ngi ko doon def. Wax ci beneen ko tiis gi nga xamante ni dal na ci réewum Sénégal, rawatina nag ñi yëngatu ci wàllum tasum xibaar. Ki nga xamante ni moo di Eugénie Rokhaya Aw nag nekkoon ab taskatu xibaar boo xamante ni si te lañ ko tàggatee, moom itam nekkoon liggéey ci li nga xamante ni moo di Soleil laataa mu fay dàqee nag gannaaw bi nga xamante ni yenn ci doxalin yamu doon def rek méngawul ak ligne éditoriale boobee nag. Soxna soosé nag nekkoon fi tamit ancienne directrice bu CESTI nag, moom mujjee wuyu boromam ni ki démb nag. Ci sama kàddu nag, rédaction bu syndicalisme.net nag ñoo ngi leen di jaal ay mbokkam te ñaan buur laaw dal di koy xare àjjana. Daanu wax ci wàllum politique ak leader bu Pastef bi nga xamante ni si namm na ni ki tànkam ni ki démb nag dem ci ki nga xamante ni moo fi nekkoon directeur bu ONAS di Lansana Gagny Sakho. Moom nag ba moo ca génnee, moom Lansana la mu wax rek moo di fi mu ne nii leer na nañ élément Pastef la bokk. Moom nag di fàttali nekkoon directeur bu ONAS, nekkoon nag ci parti bi di APR nag, bokk rek ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Gannaaw nag ba ñu ko fa jëlee, léegi nag leer na nañ moom nag ci jamono ji nag ci Pastef la dal dee bokk, moom Lansana Gagny Sakho. Wax ci leneen te moo di jéey ji nga xamante ni amoon na ca Kafountine bu am ñu si bëri ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkante doon mbëkki beneen fa gaal boo xamante ni defoon na tolloo ko 189 naka doomi aadama. Ñoom nag ñoo mujjee la suux foofu rek ca waaxu Maroc ya. Mu di xibaar boo xamante ni ñu ngi ko jàng ci naataango yu fare nag ci Seneweb. Mu di loo xamante ni daw na yaram ci jamono ji nag gone yi di mbëkki, waaye nag ñu bëri di ci jaare di ci ñàkk seenu bakkan. Mbokk yi, ñu soobook yéen ci xëtu tàggat yaram. Junñoon naa leen ko wax Nag ci CAN féminine di Coupe d'Afrique boobu xamante ni ñoo ngi koy amal te ñu jagleel ko rek soxna yi. Sénégal nag ni ki démb la soobu ci lang gi doon na bëre ñoom ak waa Uganda, waaye nag jàppale nag goneek Sénégal yi nag dañ leen a mujjee dóor 2 bal ci dara. Mu di nag ab tàmbali goo xamante ni gu am solo la nag gannaaw ba ñu amee ndam rek am ñetti poñ ñoom ak gayndeku Sénégal di gaynde yu jigéen nag nekk nag ci jamono ji nag di yóotu nag li nga xamante ni moo di trophée continental bi. Kon ni ko señi naataango yu góor ñi dal dee defee nag ñoom itam ñoo nga ca di leen ñaanal rek ndam ci boobu les compétition. Wàllum lamb la ñu koy jeexalee wax rek ci Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 moomee nag gannaaw bi nga xamante ni war naa bëre ak Tigre Fass bi lay nag di ñaareel yoon moom ak Gris Bordeaux. Balla Gaye nag xëy na addu la mu ca wax rek moo di Gris Bordeaux moomee bu yeboo mu pare te xam ne nag dina ko yoot, dina ko jàpp, dina ko dumate, dina ko daan comme nam ko defee woon bu njëkk ba rek fa laay jaaraat. Mu di kàddu yoo xamante ni Balla Gaye 2 moo ko dal dee yëkkati. Gris Bordeaux naka dal dee tontu ne nag lépp lu mu wax rek jàpp naa ko, waaye nag dinaa ko xaar ndax mbottu mboyo la te mbottu mboyo moom xaar ko ci taatu ndaali yàgg-yàgg dina dal dee dikk. Kon nag mu nekk combat boo xamante ni si xëy na gum na neex ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni si moo di Gris Bordeaux. Ñoom nag ñu war a sëgg bile doon ñaareeli bi yoon. Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xamante ni yéen suñu internet téléspectateur di taataane xibaar Syndicalisme TV. Lii la ñu amoon yéen a yeggee leen ko di xibaar, di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci xibaar yi ba mu daal dee yemb. Lu may loolu itam ñoo ngi leen di dig daje ëllëg ci beneen jotaayu xibaar. Fi ak boobu ñu bàyyi leen ngeen wéy ak suñu programme. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ñu yendoog jàmm.